Ndax kontaante gu rëy rëy rëy, am na jàmm, am na salaam, ñu yëpp kontaan nañ. Ñu ngi ñaan année bu jot rek ñu di ko def muy gën a neex. Yàlla musal ñu ci saytaane, ñu yokk ba yëg ko. Kontaan nañ bu baax a baax a baax ci xale yëpp. Mention spéciale tout le monde.
Mënoon nañoo dajaloo fii ci kër gi di natt, di kaf, di foo, di ree. Ñëpp xam nañ ni mbiri xaalis dafa xaw a doy waar, waaye bañ àndee ba tey 3 at ci ren jii nii, kenn mësu fee dégg problème mu natt wala dara. Dañuy ñëw toogandoo, ñu rappel, ku ci nekk joxe li nga xamante ni moom nga am, dugal ko, ñu daal di kaf, foo, reetaan, ñibbi. Di ñaan nag Yàlla nañ ko yàggat fekkee at yu baree bari, yàgg koo teewee, Yàlla dimbali ñu si ba nga xamante ni duñ ci am benn problème. Waaw, ci kaw ci kanam rek, Bennoo Sukkali Njuufeen, ñu yàgg koo fekkee ay at yu at yu baree bari.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm, di nuyu nuyoo bi ma koy njëkkee ci présidente bi, Maram Bey, suñu mag ju baax ji, moom mi nga xam ne moo ñu jiite ci natt bi. Xataluñu ci dara daal. Natt bi neex na, bari na ambiance, ñu ngi kaf, ñu ngi fo, ñu ngi ree. Ñu créé suñu jamra bu baax bi. Gis nga paan yi yëpp mu ngi ci biti, macha Allah, ak suñu ndaan mi. Xam nga ne ndaan mi ku ko gis nga xam ne ñun lekkuñu ko. Joxe nañ suñuy vaccin, joxe suñuy tiis yu bu baax. Ah, événement bi moom neex na moom, macha Allah, kontaan nañ bu baax. Ah, ñu ngi remercier ñëpp, di remercier ñi bokk ci bureau bi ñëpp, ak surtout ñi toog, ñi nga xamante ni ñoo ñu fekk ci tamit. Ñu ngi leen di remercier, di remercier Maram bu baax, ñu insister tamit ci loolu, ndax moom mooy suñu présidente daal.
Asalaamaaleykum waa Bennoo Sukkali Njuufeen, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay yéen ñëpp, ku lim juum. Tey nag contentement bi ma am, xaw ma fu mu commencé bay xam fu mu yem. Maa ngi remercier ñëpp, di gërëm ñëpp, kontaan si ñi wuy si, ndax woote ñu wuy si la rek dafa neex. Première nag damay commencé si sama bureau, man maay présidente bi Bennoo Sukkali Njuufeen. Di gërëm sama bureau, di gërëm Maam Jaara, di gërëm Ndey Kumba, Awa Gueye mi topp si man, Sojja Laay, Ana Seen, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, awma seen fay. Ak Ndey Bey, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ndax ku gis ambiance bi si biti, gis paan yi si biti, gis tissu yi si biti, nga xam ne natt bi du ay caaxaan. Te tamit maa ngi gën a insister nag si côté ndaan mi, waxuma sax waxu jamra bi, mais côté ndaan bi, tissu yi ñu jënd si foofu laay gën a insister. Ndaxte nag woote ñu wuy si la neex na, mais wuy si la ak ay wax waxuñu yooyu, ndaxte natt bi bëri na ay yu bëri yoo xamante ne nekkoon na si biir yu sew kani dañuy lekk xaalisu ndaan bi. Xaalisu ndaan bi sax bu ñu ne woon moom la ñuy lekk yem si sax mu neex, mais dañ ne ñun dañuy ubbi kees gi di séddoo xaalis bi. Te ku ne xam ne ni xaalisu jàmbur nga yor ko ren ba déwén, soo ko dencee ren ba déwén di si ubbi di lekk, di ubbi di lekk, chaque jour nga ubbi lekk, yaakaar naa ne bis boo waree génnee pour jox seeni borom di nga jaaxle foole loo leen di jox. Loolu lépp nag dégg nañ ko, mais sant Yàlla rek ba nga xamee ne natt nañ ko si jàmm, mu jeex si jàmm, ñu woote ñëpp ñu wuy si ñu. Ñu ngi siy sant loolu, di gërëm bu baax a baax a baax, ndax ku gis tissu yee sa mbedd ma, ñu jëndal la tissu, jëndal la 12 yaaru vaccin, ku ko gis xam ne da bu ñu leen tegalul lekkalul tuñ leen. Côté boobu nag ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm, di ñaan Yàlla nag suñu ànd bi Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel, di ñaan Yàlla saytaane bu ñëw pour bëgg a dugg suñu biir, Yàlla na ko Yàlla suñu borom mel ne daf ñu kaa defal jëw jëw ba jënu jë wan ñu ko ba mu leer, effacé ñu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla nag Yàlla jàppale ñu, dooleel ñu, ñu mën ko di def chaque année. Saa yi ñu wootee Yàlla na ñëpp ñëw wuy suñu. Di ñaan Yàlla nag mu gën a yaatu, di ñaan Yàlla suñu natt bi Yàlla na dem a dem a dem ay billet Màkka ak lu ne xaj si. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant waa bureau bi, surtout waa bureau bi, parce que sonn nañ, bind guddi, bind bëccëg, calculer guddi, calculer bëccëg, te ñoo toog a toog a toog a toog a toog bay bëgg a dee. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñu waa kër nag. Sant seen waa kër moom dañ naan ràcc jëmale sa kanam, waaye sonal nañ leen, macha Allah daal, yàlla na Yàlla lafal ñu cat. Waaw, di gërëm waa télé bi tamit, Média Info TV, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay, di wax ne tamit kontaan nañ si yéen, ndaxte yéen a ngi def liggéey bu am solo si Yoof, ndaxte gis nañ seen taxawaay daal si waa Yoof. Kontaan nañ bu baax, di gërëm Ousin, ndax woote ñu wuy si la dafa neex. Tey jii li am yépp calebasse bi moo ko waral. Calebasse bi nag mu ngi tudd Bennoo Suqali Njuufeen.
Ay femmes yu booloo la depuis 2023 ba tey, ñu ngi xàccandoo, di dóorandoo, di jéem luñ mën ak lu ñu mënul, ndax ku ne xam na ne dajale ay nit dafa metti. Ñu jël ma nag, jiital ma, ma kontaan si loolu trop. Si jiital boobu maa ngi siy kontaan trop, di kontaan tamit ñi nga xam te ne ñoo topp sama ginnaaw, ndax jiitaluñ ma ba pare di gor sama ay tànk. Lii mooy troisième édition bu ñu def, mais ren dafa gën a yaatu, ren moom dafa gën a yaatu. Ma si sant nag képp koo nga xamante ne yaa ngi si biir, képp koo nga xamante bokk nga si. Ñu ngi leen di ñaan, di leen ñaanal, di leen wax ne daal lépp luñ mën ren, déwén Yàlla nañ mën lu ko raw. Te di wax ne nag calebasse bi ñu ngi ko sos 2023. Ay femmes yu booloo la, dajale seen doole, seen xam-xam, seen lépp. Man ma nekk seen présidente te xeebuñu ma benn yoon, parce que nga woote nit ñi jàppale la, nga woote nit ñi wóolu la, nga woote nit ñi jël seen lépp jox la ko, loolu yombul. Benn côté metti na, mettiwul, côté boobu laa koy waxee, parce que tey jii mën naa ne calebasse bi bokk naa si ñi fi gën a nekk xale. Dama leen a jiite rek, waaye ñi ma sama ak a bari, am na si yoo xam ne man mën nañ ma ay tànta, mais loolu daal yombul. Dama see kontaan nag trop, ndaxte bu leen neexoon ñu ne duñ jël xale bu ndaw di ko jiital. Depuis 2023 ñu ngi si nag di jóg ko daanu, di jóg ko daanu, di jóg ko daanu, mais saa yu ñu demee ba war a toj, ñëpp dinañ xam ne toj nañ. Képp ku nekk Yoff dina xam ne ñun toj nañ, ndax li ñu war a def dinañ ko def, dinañ bégal nit ñi, dinañ leen jëndal lu kontaan, lu leen kontaan loo, te dinañ leen jox seen xaalis ba mu mat. Musuñu toj nit ñëw ak suñu ne suñu xaalis dafa manqué, musul am. Te loolu nag ñu ngi siy ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu si suturaal ba saa yu ñu tojee jox nit ñi seen xaalis si à temps lañ koy waxoo ma. Waaw, maa ngi kontaan nag, di béggee ñëpp, di kontaan képp koo nga xam ne ñëw nga si programme bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax. Daaw yaatu na, bi ñuy soog a commencé yo xur wi la yam, muy njuufeen fi la yam, mais ren moom boo bëggee dëgg-dëgg dafa yaatu, dafa tas, ndax natt bi ku dëkk Touba a ngi si, ku dëkk Wakaam a ngi si, ku dëkk Lac Rose mu ngi si, Bawal mu ngi si. Su ma limee damay juum, ndax paan yi fi mu toll nii dèjà paan yi ci mbedd mi yi nga filmé ren la gën a yaatu. Fu nekk am na paan bu fa war a dem, wax dëgg fa Yàlla, ndax dañoo boole calebasse, boole Jamra, Jamra koor. Ku ne xam ne ñu ngi waaj a jublu weer koor. Ñun côté ñun dañuy jàppale jigéen ñi ba jàppale waale leen loo xamante ne nii bu ñëwee dina leen mën a soutenir ak seen njaboot, ndax ku ne xam na ne weeru koor dafa metti, fere bi dafa metti. Moo tax ñu def lii, def benn calebasse pour mën a jàppale ñëpp, ndax paan yi si biti moom ku ko xool xam ne du waa koñ bi kese ñoo si bokk. Paan yi dafa yaatu ren, macha Allah, te ñu ngi leen koy sante bu baax, di leen gërëm ñoom ñi ñu wuy si, wax dëgg fa Yàlla. Parce que dañ ko bëgg a yaatal, ndax ñu ngi dem ba ne dañuy def ay tour yoo xamante ne dañuy dem fekk ji kii bu kii ayee ñu dem fekk yooyu yëpp pour gën a neexal suñu diggante ak gën a boole nit ñi rek, loolu la. Mais nag ñu ngi kontaan daal, vraiment kontaan naa trop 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 trop, kontaan naa wax dëgg fa Yàlla.